Ndaw la bu dem dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom, doonoon ko sori ci ñoom.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Ma jigéen Diop, ñu may wooyee Mbaye Diop.
Tata Mbayang, lan nga ci El Hadji mi génn àdduna?
El Hadj maay magu yaayam, ñoo bokk ndey ak baay, maag yaayam.
Nan nga yëgee accident bi mu am?
Accident bi de, ma ko yëgee metti rek, metti rek, ndax téléphone lañ ma woo ni ma daan daanu. Mënuma wax, sama xol dafa tooy, jéggal leen ma rek.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaam, ñu ngi lay fay di la delloo ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Sidi Samb.
Sidi, lan nga ci El Hadji Sylla mi nga xam ne moo génn àdduna?
El Hadj xaritam laa bu baax, ñooy ànd depuis xale ba léegi. Mën naa ni presque chaque jour sax, heure bu xëyee wàcc moom, ngoon gi yëpp ñoo koy ànd ba guddi ba heure tëdd. Chaque jour duñ tàkkali ko ba jour bi muy dem rek. Billaahi, guddi gi yëpp ñoo ko nekk. Dëkk bi sax ñu ngi ñuy tooñ, tuddee ñu ñaari doomi penda naar yi bari. Mu nekk dem nag wéetal ñu trop, nekk lu metti trop trop trop, wéetal ma trop. Bokk na ci li ma wéetal trop sax, parce que mën naa ni chaque jour rek, chaque jour ba ku koy woo sax wala nga koy seet, sama téléphone nga koy woowee ñu jox ma El Hadj. Ba si magam bi mu bokkal ndey ak baay, bu ko soxlaa man lay woo téléphone, ma paas ko ko, parce que xam na ne duñ tàkkali ko.
Ndax mën nga ñu ñëwal ci fee yi, affaire bi fu mu ko dalee ak kañ la?
Non, affaire fi mu ko dalee, bi mu koy dal net fekk mu ko moom, wax dëgg neex Yàlla. Mais bi mu ko dalee, man la njëkk a woo téléphone. Mën naa ni kër gi tamit ñëpp, ba si magam bu góor sax, man maa ko woo téléphone wax ko ko. Après mu ni ma naa gisee ak yaayam, fekk boobu awma numéro yaayam. Diggante bi ma demee, mën naa ni kee rek moo ma fa fekk. Bi mu fa fekkee tuuti rek si la yaayam ñëw. Après laa woo magam bu góor, si la woowaatee yaayam, expliqué ko. Mais bi ma demee ñu expliqué ma tamit, metti na trop trop, wax dëgg neex Yàlla trop. Mën naa ni maay xaritam bi ko njëkk a yëg tamit, te maa ko, waaw, mën naa ni maa ko wax ay magam quoi.
Kan moo la woo wax la li xew?
Sama benn xarit bu ndaa Adama Diop moo fekk moo ma woo téléphone, fekk ma may communiqué, mu woo ma téléphone. Heureusement bi may woo ak bi ñu gisante benn la. Si la ma ko expliqué, si laa daw si sensi ñi mu doon am na seen patron bi nekk fële, doom dañoo amoon fii chantier. Ma laajte numéro patron bi nekk foofu, ñu jox ma ko, ma woo ko, mu wax ma fi mu xëy net, ma daw jël kalandoo dem foofu direct.
Bi muy daanu foofu ci nga xam ne mooy bâtiment bi, amul woon ñu mu nekkal?
Non, mën naa ni foofu bi ma demee, man ñi ma fa fekk, parce que nitu jàmm la, ñëpp a ko xam, borom baax la, ku bari jàmm, du toog fu ay nit reetaanewul, fu mu nekk rek nit ñi dina reetaan. Bi ma demee, ñooñu xam ko si man tarap, ñoom ñoo njëkk a daw wax ma ni El Hadj la carrément, wax ma ni sa copain moo daanu fii, affaire bee ko gaañ, lii moo dal seen kaw.
Lan moo dal seen kaw?
Benn avant fenêtre moo wàcc seen kaw. Ñi neenaan ma nag am na ñu fa nekkoon, mais ñi fa nekkaloon man xawma sax, parce que maa ngi dégg benn ki mu fa nekkaloon moom, kenn ki xam naa turam. Ñii ñu ngi naan ñooñu am na ñu si blessé, ñii ñu ngi naan dara dalu leen daal. Leeru ma, mais man moom wax dëgg neex Yàlla, demam tuuse na ma trop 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 trop, metti na ma trop parce que.
Bi mu daanoo, yan premier secours la am? Sapeur moo ko jël si yóbbu ko hôpital, ak ban hôpital lañ ko yóbbu woon?
Man Dantec laa dégg ne leen ko yóbbu woon, mais bi ma demee man moom dama fa fekk sapeur pompier ñuy soog a ñëw net, man ak ñoom ñoo ñëwandoo. Mën naa ni dernier jour yëpp, un mois wala 2 mois yoo xam chaque jour ñoo koy ànd, fu may dem fu nekk, fu may dem fu nekk, ma yor moto, ma ñàkk a yor moto, fu may dem fu nekk, man ak moom ñooy ànd. Wallahi lazim, mu nekk lu ma tuuse, lu ma metti trop trop trop, demam bett ma trop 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 trop. Billaahi la wallaahi, chaque guddi, chaque guddi, dëkk bi ñëpp ak ñuy tooñ, wër leen ngeen laaj dëkk bi yëpp ak ñuy tooñ, man ak moom di ñu wax ay wax rek, di ñu ko tooñee daal, li ngeen di dox, li ngeen di def nii, ñu nekk dem ba utal ñu sax tur. Billaahi, barke Yàlla, fu ma jëm fu nekk rek El Hadj dina ma gunge, fu may dem fu nekk El Hadj mu ngi sama wet. Ku ko soxla téléphone rek, Sidi ngay woo ni ko paas ma El Hadj. Wallaahi lazim, mu nekk nit koo xam te ni nag amul fenn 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 problème, fu mu dem rek bokk na fa ñëpp ñëpp ñëpp.
Koo wax ku ma woo démb ba léegi, ku ma woo téléphone sa copain borom baax la ndeysaan, fu mu nekk nit ñi reetaan. Billaahi, fu mu nekk nit ree, xamul dara lu dul loolu mbalak rek. Fii ba Malika Plage foo dem ñëpp xam nañ El Hadj, groupe bu mu dem bokk ndax jaam ak salaam. Li ma wax nit ñi rek, nee naa leen dëgg la, xamee nañ ma ko ànd parce que fu ma jëm ñu ànd, mais ni mel si man la mel si ñëpp. Fu mu dem rek kaf ak ree, tooñ ree. Ba si ginnaaw fii si ginnaaw ñoo nekkandoo woon Yoff, bokk fu ñu toog, maag ñim àndaloon bokkuñu groupe, mais comme ñoo bokk groupe tooñante, El Hadj di mbalak di ree. Wallaahi lazim, billaahi, fu mu dem rek day kaf day ree, ñëpp ay ree.
Ñu ngi la koy masow bu baax a baax di la ko jaale.
Waaw, di wax ni nag tamit metti na trop, mais di masaw tamit ay magam bu mel ni maam Fatou ki mu bokkal ndey ak baay, metti na trop seen kaw. Di masaw yaayam, di masaw magam Ame Silla, di leen masaw bu baax a baax. Metti na si ñun trop, mais mën naa ne si ñoom la gën a metti fuuf, parce que wallaahi moom magam bi comme ay morom. Maam Fatou daf koy tooñ ñuy kaf di ree lépp. Barki Yàlla, dañuy gis man ak moom sax ñu ànd mu tooñ ko ree. Li ma lay wax nii yàggul dara dara, maam Fatou di ko tooñ, ñoom ñaar comme ay morom. Barki Yàlla, di masaw maam Fatou bu baax bi magam El Hadj topp si moom, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Di masaw tamit samay xarit yi may àndal, ñoom Modou Gueye ñëpp, di masaw sama waa groupe ñëpp, parce que metti na ñëpp ak ay xaritam waa ginnaaw armée rek. Gisoo fu mu dem rek ñooñu indi nañ fi seen doole bu baax, wan nañ ñu seen doole bu baax, parce que ñëw nañ taxaw El Hadj, indi nañ seen saaku ceeb, seen lépp. Billaahi, waa ginnaaw armée da daan ànd ak ñoom. Modou Gueye mii moo dëkk ginnaaw armée, bokk ak moom groupe, di ànd ak moom ba muy xale ba léegi. Te waa ginnaaw armée yi mën naa ni ñëpp seen groupe lañ def, mel ni ku bokk ak El Hadj groupe tamit ñëw comme noonu, parce que nitu jàmm la, borom baax la, ñëpp la bokkal, ñëpp El Hadj ñëpp la bokkal. Di masaw ñëpp tamit, di masaw waa Malika ñëpp, di wax ni ñun ñëpp a bokk métti, ñun ñëpp. Ku ni ma ku ma woo ku nekk rek wax ma sa copain, may la copain wu ñëpp, waaye ñëpp, xaritu ñëpp. Di ko masaw waa Malika gi yëpp tamit, wax dëgg neex Yàlla. Di masaw tamit ay magam, di leen wax ni metti na trop, mais Yàlla ki mu gën a bëgg rek lay teg lu metti, ñuy muñ rek di nangu ndogalu Yàlla tamit.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Tur bi naka la?
Man Mouhamed Gueye laa tudd.
Mouhamed, lan nga ci El Hadj mi nga xam ne moo génn àdduna?
El Hadj sama waalo woon. Man ak moom ak kii kese daan ànd comme groupe la quoi, mais groupe boo gis da ngay gis ñoo xamante ne ñooy ànd chaque jour. Kii la daan àndal wala man. Ba fan yu mujj yi damaa demoon Sànce ba maçon bi mu duggoon nii sax man maa ko si dugal. Ba bàyyi jàng, man ak moom ak jibi nga naan bi ma bàyyi jàng la ñoom ñëpp bàyyi jàng, ndax xarit guñ doon ànd bu ñuy ànd mu dëggu. Te ba seen waajur yi ñoom sax dañ kaa xam, ba ñun ku si def leen dañuy woo sa morom kalaame la. Ñun ñettu ñooñu. Démb bi affaire bi amee dem naa fa, man bokk naa si ñi fa njiit ba dellu, xaw ma woon ni El Hadj sax. Man maa dem Sànce ne leen Sànce njiin bi am na ku fa gaañu, man maa fa dem wax leen loolu. Bi ma toogee si kaw noonu di liggéey di yeggali sama liggéey, fekk maa ngi nekk suñ kër dem moom fa doon defar. Si la sama yaay yéega daan ne ma xam nga ki gaañu, man ko noonu. Si la may ma El Hadj moo gaañu quoi, ni ma El Hadj moo gaañu. Après bi sama yaay waxee loolu, man sax dama yaakaaroon, musuma yaakaar ne El Hadj day gaañu léegi. Si la dawee ñëw si kër gi, bi ma ñëwee si kër gi ñëpp daan ne El Hadj moo gaañu ñëpp. Après si laa génn dajeeg Siri mi may confirmer ni El Hadj dem na. Ba tey si suba sax man bokkoon naa si ñu ko jëli woon. Man nañ man ak moom ak Siri mi ak ji dañuy tooñ suñu waa groupe, dañuy tooñ sax naan yéen ay magu groupe bi, donte maguñ fi sax, dañ naan yéen a gën a gàtt si groupe bi di tooñ noonu, parce que ñun ñooñu kese ñooy ànd. Ba tey Yàlla def li gën mu daan ñuy jiitu.
Ñu ngi leen di masaw bu baax. Masa bu sa soxol rek, sunu borom moom lu mu def dafa gën. Ndax am ki mu doon liggéey ñëw na fii, ki mu doon liggéeyal?
Loolu moom wóoru moom loolu xamaguma si dara, parce que xamaguma ba xam ñëw na fi mu ñëw fi.
Bi mu ko dalee da nga bokk ci ñu demoon hôpital?
Man dem naa, Lii bi muy am, dem naa fa fekk foofu si côté bi am nañ chantier, mais man xaw ma woon ne sax jour boobu chantier boobu la xëy. Romb naa gars yi taxaw, mais bi ma ñëwee ñëpp ak may xool, mais musuma yaakaar ni El Hadj moo gaañu foofu. Si laa ñëwee kër ga, mère bi doog ma kaa wax ni ma El Hadj.
Léegi bu mu la ko waxee ci saa si, fan nga dem? Da nga dem hôpital wala da nga ñëw ci kër gi?
Man bi ma koy yëg boobu fekk na naañ na. Sama téléphone démb dafa fay, toute la journée dafa fay. Bi ma koy yëg fekk na naañ na. Si laa ñëwee si kër bi di leerul loolu, ñu ne ma El Hadj moo gaañu.
Kon sur le champ fi mu daanoo ci bâtiment bi, foofu la yam?
Waaw, ñi ko fekke woon nee nañ bi mu daanoo foofu la yam. Daanuwul de, lii bi avant bi moo ñëw tànc ko si miir bi, si la bopp bi tojee.